Commencé na dem Pastef de, commencé na dugg ci patriote yi, mu ngi ci opposition bi, bàyyi ko. Bu ko xëccaat ci sa bopp, ku ci nekk am nga droit far fi la neex.
Non.
Peut-être gisul boppam ci yéen, moo tax mu dem ci opposition bi.
Non. Ahmed, maa ngi koy nuyu de passage, sama doomu ndey la. Léegi nii rek mu ma doon message. Démb maa ngi këram ba 3 heures du matin, waxtaan nañu. Comme li ma daloon rek moo ko dal. Wax na ko.
Est-ce que nekkul dafa am lu ñu leen compal? Wala ñu compal la war ko compal après.
Non, du question compal. Non, du question compal.
Ah mais
Non, non.
Non, dañoo gisul
nii rek ñëwaat
Problème bi problème bi
seen Ahmed Cissé li mu bëgg la ko nguur gi defal.
Mais waa ji
Moo tax nag am na droit dem opposition, bàyyi ko mu dem opposition.
Bu demee opposition, est-ce que opposition bi dinañ ko defaral loolu?
Mais lan lañ ko war a defaral en fait?
Moom laa lay wax nag, kon du question defaral.
Xanaa lan lañ ko
Moom dafa am lu ko métti ci biir xolam. Mooy dañ ko fi mës a dal ci kawam. Mu porté woon plainte. Boobu ba léegi dossier am jëmul en avant.
Kenn laalu ko.
Moom tout le temps loolu mooy nekkaat ci bopp bi. Mu jékki-jékki benn nit jóge fële porté ko plainte, mu daw ñu mu dem tëddi. Loolu mooy def effet ci bopp bi. Mais Ahmed Cissé bañul président Macky Sall, Sénégal rek la bëgg. Mais loolu moo koy travailler parfois. Gis ne que moom joxaguñ ko dëggam. Te yàgg-yàgg xëy na dossier mu ngi en cours, bu muñee xëy na dossier bi dinañ mës a juger. Yàlla rek a xam.
Yow daal da nga ko baab nii pour mu duggaat après.
Non, du question baab. Démb su guddi ba ñu waxtaanee, moom xam na nitu dëgg la. Moom xam na man.
Waaw, mais Ahmed Cissé intérêt la, moom nëbbu ko, moom nee na man intérêt la.
Non, mais
su ma fayee xaalis wala Macky Sall jox ma xaalis, damay ranger si moom di ko jàppale.
Mais Fii ñëpp intérêt lañu.
Ah bon?
Ah bah oui, parce que déggoo li ma la xam nga Bëgguma wax sax ngeen di kii, mais Yàlla sunu borom lu tax mandal ñu weeru koor bi.
Kon yow kon yow buñ la woowoon jox la xaalis.
Dafa ne bu ngeen ko woorul du ngeen dugg sama ajana bee ëllëg. Bu ngeen julliwul du ngeen dugg sama ajana bee ëllëg, ainsi de suite. Kon kay intérêt.
Jusqu'à nekkul haine boobu nga xamante ne Mame Makhtar Gueye Jamra tëj na ci Ahmed Cissé, moo tax keroog nga yàq ko li nga ko yàq, parce que def nga Mame Makhtar nag mag la, def nga sa vidéo.
Dal ci kaw.
Wax nga ko loo xam ne waaw.
Wax naa ko.
Am na ñoo xam ne ñu ngi koy ñaawlu, nee nañ ñu la bëgg, nee nañ Kaliphone waru ko woon tontu, waru woon wax lii, waru woon lii.
Mais Mame Matar Gueye du Yàlla du yonent, nit la. Bu deful naka sudul noonu ñu wax ko sëñ bi ni nga def du na ko du noonu.
Mais gisoo ni moom mu ngi jéem a teg ndaw ñi ci yoon, parce que mu ngi jéem a xool ñoo xam ne dañuy dëng wala dañuy yàq diine ji.
Ban ndaw ban ndaw ban ndaw ban Ndaw ban ndaw la fi teg yoon?
Parce que jàppale na Maxem
Nee ma kii la jubanti.
Ak ñi fi yor jaasi
Maxem mi nga xamante ne waa secte yi bëggoon nañ koo détourné, fexe na ba indiwaat Maxem ci waajuram.
Kuy Marème? Man histoire boobu Histoire boobu dégluwuma ko sax, mais dégg naa xaw ma Marème boobu si boppam weddi na lu Mame Matar Gueye wax. Xaw du ma déglu yooyu, man yooyu du sama affaire, ay secte ak ay man lu ma
Mais la moo tax ngay dal ci kaw Mame Makhtar?
Non, dégg li ma la wax. Lan moo tax Mame Matar di dal si kaw sénégalais yi? Moom sénégalais la. Nu muy dalee si kaw sénégalais yi? Ñaata yoon la dal Cheikh Yérim Seck? Nu muy dalee Cheikh Yérim Seck noonu la ñuy dalee si kaw. Man ñaata yoon ñu ngi dal sama kaw? Gis nga fii ku ñu dul dal si kaw, Sonko ñu ngi dal si kaw, Macky Sall mii ñu ngi dal si kaw.
Li mu def sa xarit moo la métti wala lan la?
Du question lu mu def sama xarit, loolu métti na ma de un, parce que jiitaluñ ko mu doxal charia ci biir Sénégal, joxuñu ko it ordre ne ko yaay président uluma yeeg kilifa diine yeeg ci biir Sénégal, gisuma ko. Jamra la jiite. Jamra foog naa ni parti politique la woon sax bu Latif Coulibaly ndem si Yàlla si jiite woon, bu ma juumul. Kooku génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xëy na mu jël relève. Politicien la moom Matar Gueye, boo bëggee dégg dëgg.
Politicien.
Bah oui, parce que li muy doxal fii Sénégal, Sénégal du dëkk charia, parce que suñuy mbokku chrétien dañ ko bokk, dañoo bokk ak ñoom réew mi.
Ah mais lu l'islam bañ.
Mais mu ngi leen ci sóoraale parce que lépp lu muy wax dina ci sóoraale waa église bi.
Lu l'islam bañ lu l'islam bañ Lu l'islam bañ na ko bàyyi ak Yàlla sunu borom mii moom mi bënd jaam yi, xam ne bu Kaliphone defoon lu l'islam bañ, Yàlla sunu boppam mënoon na faat Kaliphone ci minute boobu.
Mais gisoo ni moom jug na di wax Dof Ndeye ci li mu nekk waru cee nekk, ndaxte bu bàyyee seetaan Ouzin, gaañante mën na am.
Ok.
Mu jug def ci ay jéego pour waxtaan, ndax moom nee na balaa muy def quoi que ce soit day woo nit ki.
Non.
Nee na woo na Dof Ndeye deux fois pour waxtaan ak moom.
Moom non,
Delloo si ko, xamal ko ne nguur jarul lii. Nañu dellu si waat xel yi, ñoom ñëpp ay xale lañ. Mais mënu ko jot.
Ok. Léegi Man lu ma dégg, man dégguma mu ne def ndey, man daal dégg naa ko mu ne saisir na procureur rek, woo na Sankara, Woo na Touré directeur police ak yi kenn xamut.
Am na droit. Woo na ministre Antoine.
Dama ne na woo Yàlla. Mame Matar Gueye moomul sénégalais yi. Fii ba député yi ca Assemblée nationale, xale bu góor wéq xale bu jigéen ci biir. Gisuñu communiqué que Jamra mu ngi naqarlu.
Waaye bind nañ teg si ñaxarlu ko seen page Facebook.
Gisoon nga ko?
Bind nañ ko. Waaw, Bind nañ ko.
Man de gisuma ko. Léegi ñaata yoon ñu ngi jàpp ay nit yoo xam ne ñu ngi yoroon ay tooke, ñu tuddee leen ay commando de Pastef ak yi kenn xamut, bëggoon exploser terre ak bëggoon exploser dëkk bi, bu tàqoon ay junni nit tey dee. Est-ce que gis nga Mame Matar Gueye bind si ne ñu ngi rafetlu liggéey police, jërë ngeen jëf? Gisu leen ko.
Ah mais information boobu pour di dëggal
Léegi da nga bëgg a wax ne Mame Makhtar
Lu tax maîtriser ko te procureur génn def communiqué am ne sénégalais yi jàpp nañu ay sénégalais pour.
Mais
Police jàpp leen à flagrant délit, fekk nañ ci ñoom ay cocktail molotov, fekk nañ ci ñoom ay ngànnaay yoo xamante ni luñ ko bëggoon def du woon dem si jàkka yi joxe aadiya. Luñ bëggoon def mooy taal, mooy rey, mooy kii. Ñooñu kuñ leen félicité wul, kan nga nar a félicité?
Mais yeneen Sénégalais génn nañu weddi loolu tamit.
Yan Sénégalais?
Ah mais waa Pastef.
Léegi da nga bëgg a wax ne Mame Makhtar dafa far wala?
Mais loolu kenn waxatu ko. Mame Makhtar Gueye xam nañu nit Sonko la. Loolu kay kenn xam
Alors ñu
Mame Makhtar dafa far si Sonko.
Mais bien sûr, moom kay nëbbu ko sax.
D'accord. Alors ñu ñuy signalé ñu li ñuy des ci waxtu bariwul, ñu war a daanele wàllu Sadio Mané.
Mané.
Sadio Mané, mbiri Sadio Mané ba mu nekkee Bayern ba léegi, c'est vrai que dafa blessé woon, donc ñëwaat am jafe-jafe adaptation en fait. mën nañu ko comprendre ci joueur bu toll noonu.
Waaw, Bayern tey liñ ko def daal di koy suspendre.
Mais ñu gis ni digganteem ak Leroy Sané déjà coow li ci am ba dóor di ci am, noo ko gisee en tant que Sénégalais?
Wax dëgg fa Yàlla, bu dee dëgg la rek. Xam nga temps yi comme maa ngi sama chantier beeg yooyu.
Kalman, yow li nga bëgg a wax ngay wax daal.
Non, sëgguma lu bëri si net bi. Seen naa daal sànq si TikTok bi rek ñu bind Sadio Mané, xaw ma benn waaye daf ko saaga.
Dañ ko suspendre tamit waa Bayern.
Loolu daal ay Suspendre sax yëguma ko. Mais xam ngeen Sadio Mané moom am na fulla, am na fayda, am na yar bi. Dañ koy ñaanal jàmm rek, ñaanal ko salaam. Xam ngeen ne Sadio Mané duñ dem mukk ba ñu ne moom moo tooñ, loolu nekkul ci moom. Xam naa ne bu dara amee it moom dañ ko tooñ. Mais bu dee waa clubam dañoo gis ne que tooñ boobu tooñ nañ ko ba pare ñu ñëw sanctionné ko. Sadio Mané am na fulla, di ngeen gis yàgg-yàgg mu jékki-jékki ne au revoir, même bu ñu ko doon fayee milliard, honneur am moo ko gënal ñu koy fayee milliard. Dañ koy ñaanal rek, di ko tamit ne courage. Waaw, na gën a góorgóorlu rek, Yàlla baax na.
Suspension bi sax aussi, ci information yi ñu ci am mooy dañu ko maanaam semaine bii di ñëw salaire am dañu koy
Ba pare dafa war a joxe benn somme.
Voilà.
Loolu yëpp bu ñu fa eggee mooy ñu ngi koy xeex. Xam nga loolu yëpp ci côté racisme bi da koy def. Waaw, ay nit dañ lay dalal sa biir kër ba pare après di la yaa ma gën a xam.
Racisme am ci biir.
Waaw, parce que am na bët bu ko gars yi di xoolee. Gis na ne que xëy na mu ngi investir ci biir Sénégal, parce que ñu ngi gis internet bi, ñu ngi gis hôpitaux yi, ñu ngi gis ainsi de suite. Ñu ngi koy commencé di soxore. Parce que la plupart mën nañ ko sax teg bët, commencé ko di ko andil ay benk ñenk. Mais xam naa ni daal Sadio Mané dina si génn, incha Allah rabbi.
Mara Niass bi wax ne dañu ko gàllankoor, dañ ko mystique ak yooyu, est-ce que gëm nga yooyu?
Non, man ñooñu moom Ñooñu man du ma leen déglu.
wàllu tànk ak yooyu. Ah, day wax lu bari muy tombé.
Gëmoo leen?
Non, déggalu ma la wax. Xam nga boo waxee loolu rek yaa ngi commencé weddi Yàlla.
Day tombé.
Non, parce que tombé dafay waral.
Waral ay gaaf. Olof laa lay day tombé, waxuma ne li muy wax day am.
Xam nga la plupart Tey ñooñu Ñooñu man gëmuma leen.
day tombé. Ah.
Mara TikTok yeeg Mara Facebook yi duñu dara. Ñi mën ñu ngi ca ginnaaw Tambacounda, amuñ sax téléphone bu baax. Sénégal a bëri dóor kat.
Da nga boo Ahmed Khalifa Niass, kii Ahmed nu mu tudd?
Mara Niass si dóorkat yi la bokk.
Non, déggoo li ma la wax. Kooku du maak moom, xaw ma ko, sekku maak moom sax. Man du ma toog fii di ko may loo xamante ni wax dëgg fa Yàlla du man quoi. Sénégalais yi ko gëm nañ ko gëm. Man du Déedéet, parce que du ma ko sax déglu, aw ma jotam sax.
Mais gëmoo ko yow?
Wax dëgg fa Yàlla du man ak ñooñu quoi. Waaw.
Fatima, la si bëggoon dolli.
Ahmed Khalifa Niass rek laa ci bëggoon dolli kàddu yi nga xam ne mi ngi koy yëkkati ci weeru koor gi, ñëpp a ngi koy ñaawlu la plupart.
Yaa ngi liggéeyal Bachir nag nii moom, yaa ngi liggéeyal Bachir.
Waxul dem ci plateau toog di wax yooyu.
Fatima mi ngi liggéeyal Bachir.
Waaw, dégg naa ay kàddoom, ay mën nga ndogoog sa jabar ak yu kenn xamut. Loolu bokkul ci sunu culture. Même bu doon nit mën na ndogoog jabaram, du lu ñuy mën a wax ci ay plateau.
Plateau télé.
Tey mën nga toog ci plateau télé ne ndog bu jotee de sa jabar war na def tagal bu baax, andi tàndarma yi tarkalla, jox la nga naan sa jus tarkalla, nga kontaane ko ne ko yow de du ma la wutal wujju, ainsi de suite. Mais ñu teg la ci plateau ngay naan mën nga foon sa jabar ak mën nga ndogoog sa jabar ak yooyu, xale yi di si roy di la kaañoog. Am na ñoo xam ne dañuy dem ba am alal commencé beew, commencé kenn xamul. Kooku boo xoolee ay waajuram duñ ko wax, boo xoolee ay kilifaam, ay sëriñam duñu wax kàddu yooyu. Xëy na moom moo mel noonu, nattu la, dañuy ñaan Yàlla na ko Yàlla dimbali.
Et Kaliphone tout le temps moom, pourquoi tout le temps bu ñu ko invité ci plateau télé yi lu ni mel lay wax? Bu waxee rek bu génnee day am polémique Te à chaque fois dañ koy invité.
Waaw, mooy li ma la wax, nattu la. Nattu la, nattu la, Yàlla na ko Yàlla teggil nattu boobu. Man nattu laa ko jàppee. Parce que jàng nga, xam nga lu diine wax. Parce que kàddu yoo xamante ni ku ko dégg ne ho, loolu genre Kaliphone bi sax a ko waroon wax. Mais koo xam ne buñ koy yoon ba 4 heures du matin ne saar bi fu mu yem nga wax. Xam nga Yàlla, xam nga lépp. Waroo toog di, surtout nga dem ba nekk mag. Am na yoo xam ne daal Yàlla na ko Yàlla dimbali daal, Yàlla na ko Yàlla taxaw. Xëy na cat la.
Cat la.
Xëy na cat la, pour man cat la.
Merci beaucoup.
Cat la, Fatima.
Ma bàyyi ko, man maa ngi tàgg.